Auzu billahi samiil alim min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di sant suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñu ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam ne telewul dara mu yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan it sunu boroom yàggal fi lool Serigne Bassirou Mbacké, lim yéene liggéeyal Serigne bi lépp Yàlla àggaleel ko ko. Ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñu ñuy seetaan ak di ñu déglu fu ngeen mën a nekk. Ñu am yéene nag waxtaane loo xam ne rek lu tënku lay doon, jëmale ko ci woote bu màgg bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha woote na ko, muy lu jëm ci njàngum xasida mi ci la 11 août bi. Mel na ne nag sëñ Muntaxa li nga xam ne moom lañ yàgg di dégg rek muy li ñuy wax ni Serigne Touba képp ku ko fi nekkal da nga koy doy sëkk, moo la fiy tegal boppam. Loolu lu yomb a gëm la. Serigne Touba mbiram saa su ne lu ci mujj ñëw ëpple woy ca mbóot ya, noonu la ko sëñ Moussa Ka waxee. Jamono ju nekk ki fi toog day méngoo ak jamonoom. Yàlla mu xaala ngëm Yàlla gi ñu doon jàng ci alquran te saxaaba yi defoon ko Badar, defoon ko Uhud ak xare ya ca des, ngëm Yàlla googu Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom moo ko doxewaat ci jamono ji. Mu woñu ci loo xam ne nag sëriñ bi ci la ñu yàggawoo, muy xasida. Wax naa ko léegi, Sëriñ Saliou daana wax ni xasida ku muy sa yitte sëñ Touba boole na la ci boppam. Sëñ Muntaxa nag dafa bëgg sëñ Touba boole ñëpp ci boppam, moo tax mu woñu ci xasida. Junjoon naa ko, nee naa bu fekkoon dañoo woo ci njàngum alxuraan nu fekk si ko, bu ñu woowoon ci ñu xëy àllarba gépp ñu koy def ay rakka, murid yi duñ sëlmal. Bu ñu woowoon ci ñuy wird, murid yi duñ teg seen kurus. Suñu woowoon ci leneen kasaalika. Waaye ci alalu ki nu yaakaar, ci bëgg-bëggu ki nu yaakaar lanu woo, muy Cheikh Ahmadou Bamba, muy xasida yi. Xasida nag Serigne Touba ko moom, alalam la, te képp kuy jàng xasida yaa ngi jàng mbindum sëñ Touba. Man nga ne kuy jàng xasida sëñ Touba ngi toog ci sa wet, ndax benn li ngay jàng am xelam la, li ngay jàng am xelam la, ndax cim xelam la ko génnee. Li ngay jàng itam Serigne Touba moo la ko njëkk a jàng, ndax ku bind jàng nga bismillahi rahmaani rahim, boo ko doon bind jàng nga ko, ndax boo nee booy teg xalima gi sa xel nee na bismi mbaa sa làmmiñ nee na bismi. Beneen bi sëriñ bi itam ci peggam la ko doon teg di bind, xalima gi moo ko doon téye ci loxoom, cim xelam la bàyyi ko. Kon xasida ku koy jàng jëmmi sëñ Touba ngay jàng. Jëmmi sëñ Touba jooju nag la ñu sëñ Muntaxa woo ñu ci ngir lan? Ngir saafara jàngoroy àdduna bi. Sëñ Touba daa waxoon ca Matlabu Sifaa yi wali naasimi aydan sifaaullaahu sifa saadahullaahu sifaaullaahu wa faydan yaa man yerumu dafa kullu daa yi falaa tufaariq Matlabu Sifaa yi. Waaye waa axlisan tanal sifaa an wa falaax boobu laa soxla woon. Maanaam boo bëggee saafara bépp feebar, maanaam na ngay jàng Matlabu Sifaa yi, waaye waa axlisan na nga ko sennal, tanal kom nga am sifaa an wa falaax, maanaam ak faju akuk texe. Comme jàngoro ji wala àdduna bii nu toll ci jafe-jafe yi, li ko mën a saafara gis naa ne mooy lii nu sëñ Muntaxa woo. Xat-xati àdduna bii nu toll, li ko mën a dindi mooy lii ñu sëñ Muntaxa woo. Ñun Daarul Muxti nag, ngir bañ a guddal, ñu amoon ci beneen jagle. Jagle bi mooy bi sëñ Muntaxa wootee, murid yëpp a daw jëm Tuubaa. Ci yërmande mu diglewaat ne na ko kenn ku nekk fi nga nekk nga defe ko fi. Suñ xalifa bii mote ko sëkk, ndax Serigne Touba mooy borom Daarul Muxti, sëñ Muntaxa mooy sëñ Touba, sëñ Basiiru mooy borom Daarul Muxti. Mu joxe ndigal ne nañ ko defee Daarul Muxti. Waaye Daarul Muxti waaj ko ci wàccaay woo xamante ne soo xamul fuy daaru, xamoo fuy Touba, boo nee cëpp Daarul Muxti da ngay jàpp ne waxtu wi tembe fii lañ war a defee bis bi mooy Touba. Loola nag ni borom daaru nekkee loxol ndeyjoor adadul ayman ci sëriñ bi, noona rek la njabootuk borom Daaru Muxti yàgg a taxawi ci ndigalul Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon soññee bi mooy na murid yëpp góorgóorlu bu baax ci xasida yi. Soññee bi mooy na murid yëpp góorgóorlu bu baax ci ndigalul sëñ Muntaxa mii, ndax sëñ maanaam ndigal lii sëñ Muntaxa digal nu day mel ni sëñ Touba wàccoon jamono digal nu. Te xasida day ku lu sëñ Touba fonkal boppam la, lu sëñ Touba daan digle ñu di ko jàngale. Sëñ Touba mas naa wax soxna Awa Bousso, ndax am nga xasida ak bismil ilaahi ek fi nii?
Soxna Awa Bousso ne ko waaw, mu ne ko boo ko amul na nga ko wuti, ndax xasida ak bismillaahi ik fi nii ku ko mokkal ëllëg yowmal xiyaam ci poosu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngay dekkee tàbbi aljanna. Kon loola mel na ni xasida day muccale. Wax naa ko léegi ci fi ma njëkk a waxtaane, xasida barke la, xasida muccukaay la, waaye xasida xéewal la. Xasida doon na loo xamante ne Sëñ Tuubaa nee na fawqa salaatin xubilat wa sawmi. Xam nga salaatu xubilat wa sawmi, maanaam koor gu ñu nangu ak julli gu ñu nangu, sëriñ bi nee na xasida moo ko féete kaw. Comme nag Yàlla dogal na sëñ Muntaxa woo na ci, ngala nañ ci góorgóorlu bu baax. Sëñ Basiru Anta Ñaŋ def lu am solo. Li am solo mooy joxewaat ndigal li fii, yeesalaat ko ni ko sëñ Muntaxa defee. Kon murit bu góorgóorlu suba loo mën ci xasida, lim boo ci mën a jàng na nga ko xeeb. Ku mënta jàng kaay déglu ñay jàng. Soo yoree sa teraanga sa def te sellal sa jëmm, ndax wa axlisan tanal sifa an wa falaax. Nee na boo ko sellalee da nga am ak saafaraw muy wér, waaye itam da nga am ak texe. Te sëñ Tuubaa mbiram yépp sell la, ndax Yàlla lu sellut du ko laal.